لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
Aoudu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa bihi nastainu wa salaatu wa salaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi tedd yi, ñu ngi leen nuyu nuyoo ya gën a tedd fii ci Touba Daarul Minan, ci siège Académie Minanul Baaqi Xadim li ulumil islamiyya, di sant bu baax sunu borom subhanahu wa taala ci may gi mu ñu may ñu fekke wàccaayu koor gi, di ñaan sunu boroom ñu dugg si ci jàmm ak salaam. Ci kilifteefu sëriñ Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké hafidahullah wa raahu, ak ci taxawaayu sëriñ Mouhamadou Abdoulahi Mbacké al imam, ak ci njiital sëriñ Cheikh Khadim Mbacké, ak ci feggoom ak sëriñ Muntaxa Mamor Mbacké Pakala, ak mboolem mbokki membre yi Académie Minanul Baaqi Xadim lil ulumil islamiyya, ñu toog fii ci ndigalul kilifa yi ngir gaaral leen wàccaayu koor gi. Bi maanaa niñ ko baaxoo woon di defee at mu jot ginnaaw jullik àjjuma gu nekk, nu daan fas ay jotaay yoo xam ni dañ ko daan ànd ak mbokki jullit yi, di ci jàngat lépp lu yitteel askan wi ci seen mbiri diine ak seen mbiri àdduna. Li ci ëppit ñu ko daan jaarale ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba. Ren jii nag sunu boroom dogal jamono am num tëdde ba mbir yu bari soppiku ngir tawat ji nga xam ne mi ngi lëmbe àdduna bi, ba tax na réew yu bari jël ay dogal ci dakkal lépp lu jëm ci mbooloo yuy daje. Ngir dogal yooyu nag ak sàmm kaaraangeeg nit ñi, ci lañu jote ci ndigalu kilifa yi ñu ni waxtaan yi mënta ñàkk, ndax ud'u ila sabili rabbika bil xikmati wal mawidati al xasana. Segam ndigalul sunu boroom la, te saa su nekk dana war di jàppale mbindeef yi, di jàppale jullit ñi seen wàllu diine ak seen dundinu àdduna. Kon woote googu jëmale ci suñ boroom doonul ni rekk benn façon lañ koy defee, waaye anam gu ñu mën a jàllalee lu leen di jariñ rek ñu jàllale ko ci anam yooya. Loolu moo waral ñu ne jotaay yooyu kon mbooloo yi ñàkk a daje bu mu tax jotaay yi du am, waaye lañu daan wax mu jëm ci ñoom nañ ko jéem a def ba ñu mën caa jot ci njumtukaayu xarale yi nga xam ni suñ boroom dogal na fu waay mën a nekk mu fekk la fa. Kon loolu moo waral ñu ànd ci ak ay boroomi xam-xam yu mag, tànn nit ay tomb yu am solo ngir gaaral leen ko, nar ko dundale weeru koor wi. Kon ci atum ren ji incha allahu rabbi, ci àjjuma ju njëkk ji dananu waxtaane li ñuy wax al maasi wa athaaruha al mubixatu fi dunya wal axira. Ki koy def Sëriñ Mbàkke Abdourahman, di boroom xam-xam bu ràññiku, di gëstukat bu ñu xam, te mooy moy yi ak i jeexitalam ci mën a alkande, mën a alak mbindeef yi wala nit ñi ci seen wàllu àdduna ak seen wàllu alaaxira. Kon loolu moom la ca nara waxtaane. Bu ñu demee ci àjjuma ju ñaareel ja, bu soobee sunu borom, danañ ci tànnaat benn tomb boo xam ne ñu ngi tudde fiqhul ibtilaayi fil islam wa namadijun min mawaqifi alqiyaada al muridiya. Mu nekk tomb boo xam ne bu am solo la, muy naka lañ mën a déggee li nga xam ne moom mooy balaa bi sunu borom di wàcce saa bu ko soobee, naka lañ ko mën a jàngate ci lislaam, am caw déggin, waaye ñu indi ci ay modèle ci taxawaay yooni murit ci xeeti balaa yooyu di faral di wàcc, naka la ci murit gi baaxoo taxawee. Loolu danañ ca ànd ak sëriñ Abo Kebe, di gëstukat bu ñu ràññee, di bindkat. Am na it tomb boo xam ne ñu nga ko tànn, mu nekk al madarisul quraniya mushkilatuha wa xululuha, bi maanaa tomb boo xam ne dañ koo jëmale ci jàngat.
Daaray alquraan yi, seeni jafe-jafe ak seeni maanaam yan saafara moom lañ mën a indi ci jafe-jafe yooyu daara yi alquraan yi di jànkoonteel. Loolu nag danañ ci ànd ak ku ñuy wax Sëriñ Fallu Buso Xasan, di ab gëstukat, di jàngalekat, di directeur institut Al Azhar bi ñuy wax Sëriñ Mbàkke Buso. Sëriñ Fallu Buso moomu moom la ñuy àndal ci tomb bu am solo boobu. Amaat beneen tomb buñ ca tegaat, buñ ca toftalaat, ñeenteelu waxtaan wa moom it ñu tudde ko al waqfu ahamiyatuhu wa dawruhu fi tamwilil mashruat. Te waqf buñ ko waxee mooy alal ji ab jullit di génne ci moomeelam def ko ci yoonu Yàlla, génn cay loxoom, ñeneen di ko jariñoo. Njariñ li mu am ak rôle bi mu mën a jouer ci financer ay projet yoo xamante ni bii ni manees na caa wéy di yëngu. Loolu kin cay àndal muy xalaatkat bu ñuy wax di boroom xam-xam ñu wax Serigne Cheikhna Mbacke Abdoul Wadoud, moom la ñuy àndal ci tombum ñeenteel boobu. Kon loolu mooy waxtaan yi ñu tànn ci dajeb kilifa yi, ci dajeb gëstukat yi, yii la ñu tànn ba gis ni jamono laaj na ñu waxtaane ko. Danañ ci ànd ak yéen nag ci nañ ko daan jaarale ci njumtukaay yi ñu koy jaarale, rawatina lu demee ni chaîne YouTube bi ñuy wax Académie ak lu demee ni Istikhama ak mboolem chaîne yi nga xam ni danañ koy jàllale ak rajo yi ak télévision yi. Kon ñu fas yéene ànd ak yéen ci jotaay yu am solo yooyu. Niki noonu it Serigne Cheikh di sant mbooloom yépp, di sant ñi nga xam ni danañ ànd ci liggéey bi, moo xam ñu nekk fu jige wala fu sori, te daan ànd ak mbooloo mi di dundal bis yu tedd yi, rawatina daaira yi nga xam ni daanan feggoog moom. Waaye kenn du fàtte it ñi nga xam ni dañoo nekk bitim réew, moo xam Italie, France, Espagne, Amérique ak fu ñu mën di nekk ci réew Europe yi. Serigne Cheikh mi ngi leen di sant, di leen jaajëfal bu baax a baax, waaye mi ngi leen di yóbbante ay ñaan akuk dalal xel ci ngeen dalal seeni xel fépp fu ngeen mën nekk, te xam ni lii natt bu sun borom wàcce la. Ni ko kilifa gu mag gi Cheikh Mouhamadul Mountakha waxe rek, loola moo cay kàddoom. Kon nu ànd dunde ko noonu te xam ni balaa bu sun borom wàcce la. Ñu sant Yàlla bu baax a baax, waaye nag ñu jubluwaat rek te dellu ci suñu borom, ndax moom moomi nattoom di ko wàcce, te ci jaam ñi rek la koy wàcce. Kon daal mbokk yi, lii la Académie Minane waajaloon ci koor gi, fas yéene koo ànd ak yéen, di ñaanit ngeen topp chaîne bii di Académie Minane ngir benn waxtaan bu mu leen ci raw. Kon lii moo doonoon ndigalul kilifa yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.